Bismillah. Kon mbokk yi, ñu fàttali na rek ba tey ñu ngi dellu siwaat ak yéen suñu jotaayu tafsirul Quran, comme ni ñu ko baaxoo defee jamono bu nekk rek ci waxtu wi, insha Allahu taala. Xam ngeen ni ba tey rek ñu ngi ci suuratul An'am, toll ci suñu numéro 27, muy 27 bi. Toll itam ci suñu aaya 149. Ñi ngi yemoon ci qul fa lillahi alxujjatul baaliqa falaw saa Allahu la hadaakum ajmain. Ñu war a tàmbalee fi nga xam ne fi la sun boroom ba tey di waxe yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ne ko nee leen li ñuy wax su fekkee dañ ci am seede nañ ko andi. Li ñuy wax di daganal ay mbir ak araamal ay mbir, ndax dañ ci am firnde, bañ ci amee firnde nañ ko wax. Qul ahalumma shuhadaakum allazina yashhaduuna anna Allaha xarama hada fa in shahidu fala tashhad maahum wala tattabi ahwa alladina kaddabu bi ayatina wallazina laa yuminuuna bil axirati wa hum bi rabbihim yaadiluun. Ne ko xul nee leen halumma andil leen shuhadaakum seeni way seede. Halumma shuhadaakum mooy teewalal leen ma seeni seede. Allazina ñi nga xam ne yashhaduuna ñooy seede ci ne anna Allaha wér na ne Yàlla xarama moo araamal haza lii ngeen di wax ne daa araam. Wax yonent bi ne ko ñoom de fa in shahido, même bu ñu seedee it, fala tashhad bul seede maahum ànd ak ñoom. Waaw, ndax yi nga xam ne Yàlla araamal na ko, yow leeralal na la ko, kon leen luñ fi araamal rek du lu Yàlla araamal. Bu ñàkkee gëm Yàlla, ñàkk ragal Yàlla ba wax di seede ne loolu la Yàllaa ko araamal it, xamal ne wérut. Kon fa in shahido, ndéem seede nañu, yow fala tashhad bul seede mukk maahum di ànd ak ñoom ci loolu. Wala tattabi ahwa alladina bul topp bànneexu ñi nga xam ne kaddaboo weddi nañu bi ayatina ci suñuy aaya. Yemun ci waaye wallazina mooy ñi nga xam ne it laa yuminuuna duñu gëm bil axirati ci àllaaxira, te woohum ñoom it bi rabbihim ci seen boroom yaadiloona way sàkkal ko moroom lañu. Yaadiloona bi rabbihim mooy dañuy wutal Yàlla moroom, dañuy am yu ñuy tëkkaleeg Yàlla, fekk yeneen ñu koy jox man-man wala sañ-sañ, jàpp ni fi laneen a ngi fiy jëf lu dul Yàlla. Jàngoon nañu daani lu aaya boobu ci njëlbeenu saar wi, wahum bi rabbihim yaadiloon. Yemale Yàlla ak leneen weesuwul moos boo bayee ba mu ñor nga ne lii Yàllaa ko moom, lii xërëm yee ko moom, ëpp naa def. Mu jàll wax ko ne ko yow Muhammad, qul nee leen taalaw kaay leen, ñëw leen rek atlu ma jàng maale nga xam ne xarama araamal na ko rabbukum seen boroom aleykum ci yéen. Woo leen rek nga ne leen ñëw leen ma wax leen dëgg-dëgg li Yàlla araamal mooy lan. Te la ci jiitu mooy bokkaale Yàlla, la ci jiitu mooy bokkaale Yàlla. Kon li leen suñ boroom njëkk sant mooy ñu bañ koo bokkaale ak dara. Kon bokkaale Yàlla ak dara rek jëf ju araam fa la tàmbalee. Moo tax ma tàmbalee ci allah tushriku, ci ngeen bañ a bokkaale bii ak moom shay'an dara. Li njëkk jaadu tawar mooy ngeen bañ a bokkaale Yàlla ak dara. Kon li jiitu ci la araam rek mooy wutal Yàlla moroom, am lenn loo koy bokkaaleel. Jaarale ci diggante bi loo xam ne it ndigal la, daane wabil walidayni ihsaanan. Bokk na ci lu suñ boroom santaane, ihsaanan mooy ak rafetal bil walidayni jëme ci ñaari waajur. Loolu suñ boroom baamu na ko fu bari, ndax coono ba nga xam ne ñaari waajur taj nañ ko ci nit, ngir nga dem ba xam ba xàmme ba jël say mbir téyel ko sa bopp ci sa loxo, di sang sa bopp, di solal sa bopp tubéy, di tibbal sa bopp di lekk, ba am sa kàttanuk bopp di dox di dem ak dikk. Ña la taxaw ba nga egg foofu ba mënal sa bopp, ñooña sonn nañu ci yow lool, am nañ ci yow àq itam. Suñ boroom digle nag nit ñi ñu rafetal jëme ci seeni ñaari waajur, mooy wabil walidayni ihsaanan. Suñ boroom jàll di lim yi nga xam ne dafa araam, di leen ko tere. Moo tax mu wax leen ne leen wala taqtulu bu leen rayati mukk awlaadakum seeni doom min imlaaqin ngir ak ñàkk, ndax nahnu nun Yàlla narzuqukum ñoo leen di wërsëgal yéen wa iyaahum ak seeni doom. Waxoon nañ ko ci ginnaaw, ñoom dañ daan egg ci léeg-léeg rey seeni doom ngir ragal ñàkk. Baa mu ne ko feneen foo xam dafa ne xashyata imlaaqin, fii nag min imlaaqin.
Fële day mel ne ñàkkagul sax, waaye jàpp na ne bu amee doom bàyyi leen ñu màgg, ñu bokk ci kër gi, am intérêt ci li fi nekk rek, li fi nekk dootu leen doy. Ragal ñàkk googu tax ñu di leen faat. Waaw, ñenn ñi ñàkk ba noppi amuñ luñ dunde, jàpp ne buñ amee doom nag ñàkk gi war koo dundal, kon ñàkk gi dana gën a tar, tax duñ nangu sax doom juddu ñu téye ko di ko yar, ba buñ amee doom ñoom it di ko rey ngir ragal ñàkk. Suñ borom ne ëpp naa def, ñun Yàlla ñoo leen di dundal, di dundal seeni doom. Wala taqtulu, bu leen rayati mukk, awlaadakum, seeni doom, min imlaaqin, ngir ragal ñàkk, ndax nahnu, nun Yàlla, narzuqukum, ñoo leen di wërsëgal, wa iyaahum, ak seeni doom. Am na nag yoo xam ne nit ñi danañ koy def. Léeg-léeg danga gis ko wax day am benn doom ak ñaar rek, daal di tàmbalee def planning daal bëgg tuta am doom yu bari, daa bëgg toog ba mu yàgg mu door a amaat benn doom, nga xam ne daal day mel ne day daw njaboot. Yaa xam nag aspect bu la ci dugal, yaa xam, waaye daal loolu lépp mel na ne du jëfi ab jullit, war naa wattandiku yooyu. Su fekkee amul yenn tawat ju nekk ci sa yaram yoo xam ne docteur yi ñoo xool ba gis ne risque la ci ngay ëmb, nga xam ne yow yaa bëgg rek xool naan daal doom yu bari yi laay bañ ni nëga ni damay teel a màggatal ak yu mel noonu, loolu ëpp naa def. Wala koo xam ne dafa sàggan ba bañ felesu ko mu ëmb ci lu dul ab sëy, di daw gàcce tax mu bañ doom ji juddu, mu dem def lu ko avertiloo ngir bëgg doom ji dee. Yooyu yëpp rek ëpp naa def. Waaw, bari na ci loolu loo xam ne boo ko toppee rek daanaka du sori aaya ji nii. Waaw, mu boole ci ne wala taqraboo, bu leen jege mukk itam, alfawaaxish, aw ñaawteef, maa la nga ca xam ne zahara, feeñ na, minha, ca moom, wa maa ak la nga xam ne batana, feeñ nëbb na, wa maa ak la nga xam ne batana, nëbb na, mooy la nëbb ak la feeñ. Wala taqrabul fawaxisha, bu leen jege mukk njaalo. Fawaxish foofu njaalo lay tekki. Fawaxish nag am na fu muy taxaw tekki mboolem bon bon yëpp rek. Waaye su fekkee suñu borom dafay lim ay ñaawteef ba ataf ko ci, boole ko ci rek, suba njaalo rek la fay taxawee. Waaye su fekkoon ne nag da caa tàmbali rek tudd ko, day daal di ëmb mboolem ñaawteef yëpp. Waaw, mel ne bu ne inna salaata tanha anil fahshaai wal munkar wala dikrullahi akbar. Anil fahshaai boobu ñaawteef lay tekki woo xam ne ëmb na ñaawteef yëpp. Waaye bu dee fii mu taxaw nii nag, moom njaalo rek la fiy tekki. Wala taqrabu zina masalan, mooy wala taqrabu, bu leen jege mukk, alfawaxish, aw ñaawteef, te mooy ñaawteefu njaalo. Maa zahara, la ca feeñ, min haa, ci moom, wa maa batan, ak la nëbb. La nëbb nag mooy ka nga xam ne yaa ngi njaaloog moom te doom amul, yéen a ngi koy def fu kenn yëgul te doom it juddut, mu nëbbu, ngeen nekk ay at di ànd te ab sëy amul, mu ëmp nit ñi, ngeen defee ne daal bu ëmpee nit ñi rek baax na. Déedéet, teewul muy bon. Maa zahara minha mooy la feeñ, àndante ngeen ci lu neexut Yàlla, doom juddoo ca, ñëpp daal di koy xam, mu nekk lu kenn mënta nëbb. Kon la ngeen cey def ci lu nëbb ak ci lu feeñ lépp rek, loolu sun borom nee na araam na te ëpp naa def, te nee na njaalo moom da ngeen ko sax warta jege. Waaw, xoolante xoolante bàyyi xel, jokkalante ay kàddu yu warut ci ñaari ñoo xam ne ab sëy doxul seen diggante, loola rek su amee jege njaalo la. Yooyu la suñ borom bëgg ñu bañ koo def, moo tax mu ne bu leen jege njaalo. Am na fu jokkalante ay kàddu egg ak jaxasoo, su boobaa daanaka ngeen egg ci mooy Yàlla, muy gën a yomb ngeen bañ koo def. Moo tax suñ borom di wax ne kon bu ñu ko sax jege. Waaw, alaamaat yi, màndarga yi nga xam ne moo mën a yóbbu nit ci loola, yooyu yëpp nañ ko wattandiku. Nit ki daa war a sàmm ay noppam, sàmm ay bëtam ci lépp loo xam ne daganul ci moom. Waaye góor ak jigéen moom la ca baax, kenn ku nekk sàmmal moroomam la mu ko war a sàmmal. Jigéen ñi rafetal seenu col ngir sàmm seen awra, bañ a agressé kenn ci seen melokaan. Waaye góor ñi it ñoom it sàmm ci seenu melokaan ak seeni wax ak seeni jëf, ñoom it bañ a influence benn jigéen ci seeni wet. Suñ boroom jàll wax it ne wala taqtulu, bu leen rey itam, an nafsa, bakkan, allati, bakkan bi nga xam ne xaramallahu, Yàlla araamal na ko ko rey, illa bil xaq, lu dul ci dëgg. Nee na it bu leen rey mukk bakkan boo xam ne yoon reyluwu ko, illa bil xaq, lu dul ci rey gañ ko rey ci dëgg la tege. Mel ne koo xam ne dafa rey nit te tey ko, kooku suñ boroom moo ne moom it nañu ko rey. Waaw, ko am soxna ba noppi bàyyi ko fa di njaaloo, Lislaam moom it moo ne nañu ko rey. Ku am jëkkër ba noppi bàyyi ko fa di njaaloo, lislaam moom it moo ne nañu ko rey. Dafa am ñoo xam ne moom rey ga ñu leen rey dafa tege ci dëgg, ndax ndigalul suñu boroom la. Te it Yàlla bu ne ku njaaloo te fekk am na soxna ba am na jëkkër nañu ko rey, du soxor, waaye ngir rek bañ ñaawte fi law di gën a bari. Looloo tax, ngir bañ ñaawte fi di gën a law, di gën a bari rek, ndax doomu aadama dund rek la bëgg. Lépp loo teg ak dee ci kanamam mën na ko wattandiku. Waaw, bu fekkoon ne dañ cee rey, rey gi du bari, ndax doomu aadama yi dund rek lañu bëgg. Waaw, defe nga ne moos am soxna ba pare bàyyi ko fa dem ci kaneen, wala nga am jëkkër ba noppi bàyyi ko fa dem ci kaneen, loolu fa la ñaawteef yam. Waaw, moo tax suñu borom ne ku ko def nañ ko faat, su ko defee yi ci des danañ ko mën a wattandiku. Kon yu bari yi ngay gis suñu borom di ci teg ak rey du soxor, waaye la ndimbal la, yërmande la, ndax buñ ko doon def rek dootu bari. Ba ci suñu borom subhaanahu wa taala wax gi wax ne ku lànk julli te amul ngànt nañu ko rey, loolu itam buñ ci doon rey du bari, ndax doomu aadama dund la bëgg. Ate lislaam buñ ko doon doxal, mboolem lislaam gàll bakkan buñ ko doon doxal, rey ga du bari, ndax doomu aadama yi dund lañu bëgg. Mu ne kon nag bépp bakkan boo xam ne yoon rëyu ko, bu ñu ko rey. Waaw, dab nit rey ko jël alalam, lu ko gën a ñaaw. Fekk nit ci këram rey ko jël alalam, lu ko gën a ñaaw. Wala taqtulu an nafsa allati xarama allahu illa bil xaq. Bu leen rey mukk bakkan boo xam ne yoon reyluwu ko. Daalikum, loolu bu ngeen ko gisee, wasaakum bihi, Yàlla moom moo leen koy dénk ngir ngeen wattandiko, laallakum, ndax xaj na yéen, tànqiluuna, ngeen xellu. Jàll waxit ne wala taqrabu, bu leen jege itam, maalal yatiimi, alali jirim, illa billati, lulul ci anam ga nga xam ne hiya moom ahsanu, moo gën a rafet. Suñ borom mi ñuy dànkaafu ci alali jirim, koo xam ne baayam dafa faatu muy xale, ñu bàyyee ko alal, muy ab jirim boo xam ne dañ ko war a toppatoo, sàmm ko, sàmmal ko alalam. Suñ borom nee na loola nañ ko bàyyi xel, bu ñu jege mukk alali jirim di ko jëfandikoo. Xale yi màgg yëg ni seen bàyyi bàyyi woon na fi alal te gisatuñ ci dara, loolu ëpp naa def. Wala taqrabu, bu leen jege, maalal yatiimi, alali jirim, illa billati hiya ahsan, lu dul ci anam ga gën a rafet. Ndax xale buñ ko bàyyilee alal, bëgg nañ ñu teg ko ci ay loxo yoo xam ne dañ ko koy sàmmal. Bëgg nañ sax mu dugal ko fu muy yokkoo, ndax bu ko tencee ci béréb, asaka di ko fekk di ko wàññi, bu yàggee balaa xale bi màgg mën naa jeex ba mu wàññi ko lool. Dañu bëgg yor alali jirim ji dugal ko fu muy yokkoo te defal ko, def ci yitte, bañ koo yàq. Lam cey fere jëm ci xale bi ci lu mënta ñàkk, loola mu di ko xam, waaye bañ a jëfandikoo alali jirim. Waaw, donte sax waajur yi ñoom ñoo la koy yombalal, yow suñ boroom yombalalu ko. Man ngaa yor alali jirim yoo xam ne seen yaay ji ko yëkkati teg ci seen loxo, moom day mel ne ci na muy dundee yow, day mel ne moom day mel ne bunt boobu moo ko ubbi ci yow, nga jàpp ne li mën nga koo jëfandikoo te du mujj fenn. Déedéet, booba xale yi ñoom ñoo moom alal ji, seen yaay moomu ko. Seen yaay ba ñu miraasee wàllam paasiwul ab sumun, la ca des di àqi xale yi, di àqi xale yi, di seen alal, ñoom ñoo ko moom, seen yaay moomu ko. Bu seen yaay nobanteeg yow itam, loola bëgg koo yóbbu ci muy bëgg a yëkkati alali xale yi di ko def ci yow ci lu jaarul yoon, alal ju liwut képp la lay jox. Moo xam dala koy noosale, nga fay ñëw mu la koy noosale, di la jox xale, alali xale yi rek nga di ko dalloo, loolu ëpp naa def. Waaw, loolu ëpp naa def. Yow laay wax nag, waaw, yow ci sa bopp yow laay wax ak ku mel ne yow. Waaw, fi mu ne yow laay wax ji ma wax nii, amul benn sax si jenn jëmm ju ma ci visé pour dim ne moom laay wax. Maanaam ki ma ci jublu mooy koo xam ne kàddu gi digg na ko ba noppi yëg ne dal na ci kawam, kooku laa joxoñ na ko xamal ne yow laay wax ak ku mel ne yow. Waaw, alali jirim yaaye xale yi sax sañuñ la ko jox nga di ko lekk, ndax xale yi ñoom ñoo ko moom. Te suñ borom nee na képp kuy lekk alali jirim na nga xam ne sawara ngay lekk ci sa biir, sawara ngay lekk ci sa biir, te loolu doy waar la. Kon wala taqrabu maalal yatim illa billati hiya ahsan xataa yabluqa ashuddahu, xataa yabluqa mbate dafa jot ashuddahu àpp dëgërloom. Maanaam da ngay yaral xale yi, da ngay yoral xale yi seen alal ba ñu dëgër.
Xataa yabluqa ashuddahum mooy ba ñu dëgër, ba dem ba dab ak waxambaane, ba dëgër, ba jot seen kàttan. Nga ne leen lii ak lii yéen yéena ko moom, seen baay moo leen ko fi bàyyiloon. Lu toll nangam nag dem na ci yéen ci diir bi nga xam ne yéen a ngi toll ci njàng akum paj ak lu ngeen dunde. Waaye nag lii mooy li fi des, lépp ànd ak seede ak firnde. Ba day sun boroom jàll rek ci ndénkaan yi, wax ne wa awfu, na ngeen di matal itam alkayla, natt ga, wal mizaan, ak la ñuy peese, bil qist, ci maandu. Ñuy jëflante ci wàllu commerce, sun boroom nee na nañu matal la ñuy natt di joxe ak la ñuy peese di joxe. Waaw, bañ a def ñoo xam ne rek buñ demee ca fa ñuy jënde dañuy taxaw ca ka leen jaay ci ne ko bëstil bi na daanu, taxaw tem ci ñuy jaay la lu mat sëkk. Waaye boo ñëwee ba indi sa bitig nag yow ba war a détaillé nag nga tàmbale di wàññi, loolu ëpp naa def. Te sunu boroom xuru mbugal la ci tëkkoo. Nee na xuru mbugal ñeel na ñi nga xam ne suñuy jaay dañuy wàññi, te buñ demee ca magasin ya leen di jaay dañuy taxaw temm ci ñu jaay leen lu mat sëkk, buñ dikkee bay détaillé nag di wàññi. Waylun lil mutaffifina allazina iza ktaalu ala nnaasi yastawfuuna, waaye wa iza kaaluhum aw wazanuhum yuxsiruun. Wa nee na waylun, xuru mbugal, lil mutaffifina, ñeel na ñi nga xam ne dañuy wàññi. Waaw, dañuy wàññi la ñuy jaay, duñ jaay nit ñi lu mat. Buñ nattee kilo suukar du mat, dana manqué, kilo café du mat. Waaw, moo tax mu ne allazina mooy ñi nga xam ne iza ktaalu, ba ñuy nattulu ca magasin yu mag ya leen di jaay, ala naas, ci nit ñi, yastawfuuna, dañuy saakoo matlu, dañ naan na mat sëkk, ne ko bëstil bi daanoogut, tegal na mat, bañ jaay leen lu mat sëkk. Waaye bu ñëwee ba ci seen boutique nag moom, wa iza kaaluhum, ba ñuy natt war a jox ñeneen, aw wazanuhum, wara ñu war a peese jox ñeneen, yuxsiruuna, ñu koy manqué di pertal balance yi. Yàlla nee na xam naa leen. Am na ñoo xam ne point yi la ñuy jël dem murus ko ci taadu yi, ñu xeetal leen ko, wàññi ko, wàññi ko, bu xóotal ko ba poids bi wàññi ko. Soo gisee jëmm ji mu ne léegi ñu teg ko te fekk poids bi wàññi ko, dañ koo xeet ci suuf. Jëflante nga fexe ba àq yi am sax nit ki yóbbu la àq, wallaay moo gën a waaye fuuf nga yóbbu àq nit. Waaw, suñ borom ne ñoom ñiy def lii, ñoom xanaa dañoo njort ne duñu dekki. Waaw, ñoom xanaa dañoo njort ne duñu leen dekkil ci bis boo xam ne bu màgg la, muy bisub yowmal qiyaam. Alaa yazunnu ulaika annahum mabxuusuun li yawmin azim yawma yaqumu nnaasu li rabbil alamin. Ñoom xanaa dañoo jàpp ne duñu dekki ci bis boo xam ne danañu leen dekkil ñu taxaw ci kanamu sunu borom subhaanahu wa taala. Moo tax sunu borom ne wa awful kayla, dañuy matal li ñuy natt di joxe, wal mizaan, ak li ñuy peese di joxe, te def ko bil qisti, ci ak maandu. Am na ñoo xam ne bu fekkee tiise lañ lay jaay ba ñu natt, mën nañ laa jaay yar, ne la mètre laa la jaay, te fekk yar la la jaay. Waaw, wala ca nañ lay natt, nañ lay nattee, nañuy natt tiise ba rek. Am na ñoo bu ñuy natt tiise bi dañuy mel ni lu xaw a gaaw noonu, di def nii rek, di def nii, di tiri, di def nii rek. Fi ne noonu ñuy képpi tiise bi def yi, mën nañ ci wàññi loo xam ne sax doo ko seetlu. Yooyu yëpp Yàlla nee na man xam naa ko. Nit nag bu góorgóorloo la man la ca sun borom mën na ko jéggal. Soo góorgóorloo ci jéem a def ak maanu loo man, la ca des sun borom mën na la ko jéggal. Ndax laa nukallifu nafsan illa wusaha. Yéen ñun Yàlla laa nukallifu, laa nukallifu, duñu togg nafsan benn bakkan, muy kenn ku mën a duñ ko togg illa wusaha, lu dul rek kàttanam. Kenn ku ne ba defee kem kàttanam ci jéem a jubal ak maanu lam man, la ca des nag lum tële la, yërmande Yàlla mën na ko caa mottali. Ndax nga dëkk ci jëflante guddi ak bëccëg, suba ak ngoon nga dëkk ci jëflante. Commerçant foo ko fekk dundam gépp jëflante la, waxtu wu ne mi ngi jëflante, jëflante yu bari yooyu lépp lépp tege ci yoon. Léeg-léeg mën naa jafe, léeg-léeg mën naa jafe, waaye nag soo defee la nga man, la ca des sun borom mën na la koo jéggal. Bu dee ay àq mu wuutal la fayal la ko, waaye na fekk def nga la nga man. Sun borom xam na ne loolu jafe na. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne woon na kullu taajirin faajir illa Abu Bakrin. Ne woon na commerçant bu ne am na amee na kàccoor ba mu des Abu Bakar. Abu Bakar Siddiq rek la ci seetee woon. Loolu la muy tekki rek mooy Yëngu ci jëflante guddeeg bëccëg, jamono bu ne nga nekk ci yëngu ci jëflante rek diir bu yàgg yàgg, ay ati at ngay jëflante te dara xewu ci, yombul. Waaye boo defee la nga mën ci maandoog jubal, la ci des suñ borom mën na la ko jéggal. Yàlla nag da cee tudd yii rek, waaye xam na yépp nag, ndax yenn xeeti jëflante yi, naxaate yi daa bari lool, ay yokk facture rek. Loolu ouvrier yu bari xam nañ ko, war nañ ko mat a wattandiku. Waaw, jaay ka ne ca magasin ba te déggoo ci ak ñoom di leen ci jàppale it, na xam ne ñooy bokk bàkkaar bi. Yow mi ko nangu la yokkal facture bi ci li ngay bind ci kayit gi, yéen ñaar yéen a yem, te Yàlla xam na leen te dana leen lijjanti. Rawatina mbir yi nga xam ne day am original ak royal. Nit ki dikk soxla original ci la muy jënd, nga jaay ko, nax ko loo xam ne du original. Waaw, moom dikk na ne man original bi laa soxla, chargeur bu baax, nga dem jaay ko boo xam ne suñ mbokki sin waa yaa ko liggéey te liggéeyuñ ko liggéey bu baax. Yaa xam nga def ko ci ay tiis, yaa xam nga def ko ci leneen. Lépp loo xam ne rek lu am ay qualité yu bokkul la, ki dikk ne qualité sàngam laa soxla, wax la ko, nga wan ko ne ko moom nga koy jaay, te biir na la qualité bi nga koy jaay du bi mu wax. Moom xamu ko, waaye Yàlla xam na ko. Ba ci yow mi nga xam ne sax ci pompiste bi nga nekk, da ngaa nekk ñi nga xam ne moo ñooy jaay gasoil ak essence ci station yi, ñoom it nañu bàyyi xel, ndax fi mu nekk nii da ngaa gis mën nañ laa ne dañ lay jaay, daal di dugal affaire bi ci biir. Chiffre yi moom mi ngi daw, taxawul. Kon nag yow léegi da ngaa war a appuyer affaire bi ba mu sës, bu ko defee robinet bi xelli na war a xellee ci biir. Waaw, comme chiffre yi moom taxawul rek, war nga ko mën a bës nag ba mu sës nag, la moo mën a xel lu doy ba keroog chiffre yi wane ne egsi na ci li waa ji jënd ni mu war a toll. Waaye di ko bës ak a bàyyi nii rek, mu mel ne luy saret te chiffre yi moom mi ngi daw rek. Ah, loolu wóorut di. Man sax doon naa ko laaj Sëñ Xaadim di ko leer lu ma ne ma affaire bi moom bu xas chiffre yi dee daw moom mi ngi xel, waaye daal xam naa ne bu fekkee daraa nga fa daal lëndëm, yow mi koy def xam ko. Yàlla moom ñun buñ ko xamul it moom mi ngi koy xam, te dara du ko bàyyi mu jàll ëllëg. Ba ci oto yi sax, oto yi nga xam ne ñooy indi gasoil bi ak essence, muy oto yu gudd yooyu, ñoom it am na ñu wax ne ñoom it doy nañu waar. Waaw, am na ci ñoo xam ne nee nañ buñ jubee station bi dañuy daw lu bari daal di frein, buñ frein noonu oto bi ni muy yëngutoo noonu, nee nañ gasoil bi day gën a fuur ci biir, day fuur rek. Waaw, ñu koy nga xam ne dañ koy def ay yoon ngir fuur yi ñu bari ci biir lool, nga xam ne su ñëwee suñu vidé ba nag bañ wane ne jeex na, bañ ne mbànn mi jeex na, suñ ko tëjee buñ gaaree lu yàgg-yàgg furit moom bu dalee rek ay 20 litres yu bari lañ ci mën a génnee, te fekk xam nañ ko, ñoo ko ci jiblu. Ba tey rek nañ xam ne Yàlla xam na ko. Ak ñi nga xam ne ñooy jaay or ak xaalis, ñi defar maanaam jaare xaalis yeeg or yeeg yooyu, tëgg yi, ñoom it nañ bàyyi xel bu baax a baax, ndax foofu dégg naa ay mbir yu bare ngi fi yoo xam ne ki régalul Yàlla da ko wattandiku. Waaw, xam naa ne ñëpp buñ melee ne ñoom suñu Yàlla ji, ñoom duñu def loolu. Waaw, ñoom moom ragal nañu Yàlla, waaye foofu it nee nañ ay mbir a ngi fi, xañ na mënuma, man mënuma koo teqantal nam demee, waaye daal xaalis moom dafa am ak or dafa am ay qualité. Waaw, kon yooyu itam ragal ci Yàlla ba li nit ki wax ne moom la soxla nga jox ko loola am na solo lool. Ba ci ñaankat bi nga xam ne day wane ne day ñaan, te bu nit dikkee nga digal ko ay sarax yu dul jeex rek, ba noppi ne ko sarax yi moom léegi moom danga ma mën a yónnee xaalis bi rek maa la koy defal, te fekk sax doo ko def, sa itte bopp rek nga koy def. Waaw, yooyu moom waxuma sax bu fekkee jubadi ga ca nekk, waaye risque bi sax ci yow la gën a bone yow mi koy def. Waaw, sarax yooyu ngay récupérer di ko lekk musiba la ci yow. Waaw, ndax la muy teggi nit ki mën na koo teggil, waaye bu ñëwee ci sa yow, ci sa kaw rek la jëm, ci sa kaw rek la jëm. Sarax moom bu fekkee da nga ko war a digal nit te gis ne da ko war a def, digal ko rek, nee ko moom na ko defal boppam sax, su coobare woo doy loolu ba def la ko it, def loolu ko it na nga ko def. Su fekkee da ngaa soxla xaalis boo koy laaj, kon nga laaj ko ko moom, waaye jëmmi li nga xam ne da nga ne ko sarax la boo ko war a génneel moom, na la wóor ni soo ko dee lekk li ngay lekk xamoo ko, da ngay xëy rek wow koŋ rek, baa nga feebar feebar boo xam ne lépp loo am da nga ko fajoo te doo wér. Maanaam tiriyaa nit ci tafu ko jël alalam ci poosam lekk ko sax moo gën a sedd, maanaam laaj nit ki ne ko lii sarax la, mu jox la ko ci tur lu muy sarax nga dem lekk ko. Loolu moom lu mu ko teggil rek ci sa kaw la jëm. Loolu danga ko war a jox ña nga xam ne loolu dana sedd ci seeni loxo lool, ndax ay néew di doole lañ, yelloo nañ ko, wala ay donga lañ, tumuranke nañ ci.
Lu mu diis diis dana sedd guy ci seen loxo te dana lew domm ci seen loxo. Ñooñu ñoom ñoo ko moom. Waaw, ñooñu ñoo ko moom. Dañoo egg si fi ñu war a yëkkatee jataay bi, te xam naa ne aay ji sax jeexul, des na, ndax wa iza qultum faadilu walaw kaana saa qurba wa bi ahdillahi awfu dhalikum wasaakum bihi laallakum tadakkaruun. Loolu bu ñëwaatee insha Allahu danañ ko eggale. Kon ñu ngi yemoon ci wala taqrabu maalal yatimi illa billati hiya ahsan xata yabluqa ashuddahu wa awful kayla wal mizana bil qisti la nukallifu nafsan illa wusaha, insha Allah.